Nga xam ne nii moom mooy gàmmu, mooy débat bi nekkatul ci bidaa la am du bidaa ak ñoom Fatima yu ni ñoo ko njëkk a def ak mujjuñ ko def. Bu nee bidaa la moom, ñun ñëppay dem safara, ba ci ñi nga xam ne dañ ñaan bidaa la, ñoom itamit dañuy dem safara. Li tax ñu dem safara, ñoom it sos nañuy bidaa. Conférence bii ñuy def nii, Issa Hassan, royewuñ ko ci benn borom xam-xam yi jullit, ñu ngi ko royee ci yéefar yi.
Conférence.
Oui, conférence. Jëlewuñ ko ci saaba yi, du ci taabiyaay yi, du ci taabi yi. Imam Malik masula conférence, saabi yi, Abu Hanifa, kenn masula conférence.
Oustaz, technicien yi bu ñu mënee tegal Makhtar Sarr bi, comme ça ñu mën ci wàcc directement, incha Allah. Jazakumullahu xayran.
Li nga xam ne nii moom mooy gàmmu, mooy débat bi nekkatul ci bidaa la am du bidaa ak ñoom Fatima yu ni ñoo ko njëkk a def ak mujjuñ ko def. Bu nee bidaa la moom, ñun ñëppay dem safara, ba ci ñi nga xam ne dañ ñaan bidaa la, ñoom itamit dañuy dem safara. Li tax ñu dem safara, ñoom it sos nañuy bidaa. Conférence bii ñuy def nii, Issa Hassan, royewuñ ko ci benn borom xam-xam yi jullit, ñu ngi ko royee ci yéefar yi.
Conférence.
Oui, conférence. Jëlewuñ ko ci saaba yi, du ci taabiyaay yi, du ci taabi yi. Imam Malik masula conférence, saabi yi, Abu Hanifa, kenn masula conférence.
Am na beneen vidéo, mooy fu mu nekkee ci oto bi noonu di wax boobu boo gën a.
Da ngay fekk.
Boo xam ne dañuy ubbee musique arabe tëjee ko loolu nga ne sunna la, te bu ñu waxee nga ne yenent bi lu mu defuloon, loolu fan la ko yenent bi mos a defee? Dañuy toog ba mu yàgg ñu gis benn annonce ci Facebook bi, ñu ne docteur Ahmad Lo mooy def benn conférence bërëb sàngam, thème bi nangam la, modérateur bi diw la. Ma leen di laaj fan la yenent bi wala Aboubacar wala Omar wala Ousmane mos a defee conférence, ñu jàpp ko bis tel, thème bi nekk nangam, mu am benn modérateur, yenent bi modérateur bi di Omar wala Ousmane, muy waxtaan ci tawxiid wala muy waxtaan ci bokkaale wala muy waxtaane ci wéetal Yàlla. Indi leen ma ko ci hadis. Fekk amu leen loolu, formule conférence, fekk mënu leen koo génnee ci sunna, da ngeen tëj seen gémmiñ ci gàmm.
Toyib. Non, lii su fekkoon ne ab borom xam-xam ku ñuy woowee borom xam-xam, naam, bu fekkoon ne ku ñuy wax borom xam-xam waxu ko de, dëgg dëgg Yàlla ni ko noon mën a wax, waaye lii moom day tiital nit su fekkee kenn ku nit ñi foog ne xam na dara ci lan mooy ak jaamu Yàlla ak lan la nit ñi di woowee ne lii ak jaamu Yàlla la, kooku mooy toog di wax lii.
lu arab di wax charrul
Non, suñu réew jot nañ ñu ndëpp ko. Oustaz, yaa ngi doon ree. Maa ngi dégg yaa ngi wax waxu waaja sarul baliyati maa yudxiik.
Charrul baliya maa yudxik. Xam nga lii dafa reelu. Kuy doog a ijji ci diine sax, maanaam erreur yi suufe yi waru ko def, waxi suufe yi waru ko wax. Waxuma laa koo xam ne dañ laa jàppee ab ustaaz, ab nitu diine buy wax ci diine, ngay waxee waxi terre à terre yi.
Dëgg Yàlla.
Xam nga seen wax yu bari yi yëpp, lu ko guddal lu ko gàttal, ñun dañ leen wax lu simple, mooy yonente bi. Alquran moom gisoo leen ko fa, amu fa fu Yàlla digle bu juddu yonente bi dellu seen na ngeen ko màggal. Loolu moom doo ko fekk ci alquran. Dem ngeen jëli seen aaya inna Allaha yooyu, xëy na Moussa leeral na ko, du ma si jaaral. Ñun lu ñu wax dafa leer. Wax leen ñu ñañu gën a comprendre diine, gën ñoo xam diine, gën ñoo bëgg yonente bi, gën ñoo xam yonente bi, gën ñoo am cofeel ci yonente bi, muy saxaaba yi. Ay junni lañu woon. Wax leen ñu kan moo ci gàmm. Affaire dafa yomb de, dafa simple. Nee lañu rek benn saxaaba diw la tudd, gàmmu na, xaar na ba juddu yonente bi dellu si 12 rabiul awal mu koy feete. Ñaareel bi ñu ne leen bida suñ ko waxee mooy loo xam ni dañ koo jàppee diine di ko sàkkoo tiyaaba, te jamono yonente bi ak saxaaba yi ñu amoon moyen def ko te defuñu ko.
Ma waxat ko, bidaa mooy li nga jàppee diine di ci sàkkoo tiyaaba, ah, te yonente bi defu ko, te jamono mu amoon moyen yu mu ko defee waaye defu ko, loolu mooy bidaa. Léegi nañ xool yonente bi jamono, ndax amoon na jàkk bu ñu gàmmoo, amoon nañu bayal bu ñu gàmmoo, amoon nañu ay nit yuy gàmmu, amoon nañu ay nit yuy woy ak yuuxu ak di jàng alquran, amoon na saxaaba yaa ngi fa. Mais est-ce que def nañ ko?
Déedéet.
Defuñu.
Kaab newoon fa di woykat. Ak Xasan nekkoon fa di woykat.
Xasan nekkoon di woykat. Léeg-léeg ñu ne la yonente bi moom la ñuy gàmmul, naka lay gàmmuloo boppam, naka lay gàmmulee boppam? Yonente bi du gàmmul boppam parce que moom la ñuy gàmmul. Léeg-léeg loolu mooy seen lay. Ñu ne la waa léegi bàyyi leen yonente bi, léegi yonente bi jóge na fi.
Waaw.
Kooku wuutu di Aboubacar. Gën ñoo bëgg yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba lu tax ñu tuddee ko as-Siddiq mooy ba ñëpp weddee yonente bi, moom moo ne bu dee Muhammad a ko wax dëgg la.
Sax.
Ànd ak moom fu nekk, ànd ak moom ci xunt ba, ànd ak moom ba muy gàddaay, jël doomam may ko. Waa kooku kan moo ko gën a bëgg yonente bi?
Kenn ci àdduna.
Tayib, wax leen ma kooku ba fi yonente bi jógee ndax mës naa gàmmul juddu yonente bi?
Laa wakalla.
Matar Sarr, kaay tontu ñu ci lii. Maa ngi ñëw na ci sa wax yu suufee yi, ay naan conférence ak ay micro ak ay kenn xamul, sa wax yu dof yooyu.
Oustaz, ndax conférence yi xanaa da ngeen leen a wutal ay ngëneel xanaa? Boo xam ne tiyaaba wala conférence.
Non, maa ngi ñëw ci conférence yi, man maa ngi ñëw ci Conférence yi lii day wane rek kii xamul dara ci diine, lu gën a ndaw ci usulul fiq xamu ko, jàng ko.
Wallaay ndeysaan.
Jàng ko. Te li ma gën a jaaxal ci Matar Sarr, kërti kërte bi yëpp xam nga lan la? Gàmmu la yëpp ak Umar Sall.
Waaw, dëgg la, waaw.
Gàmmu ak Umar Sall daal, ak ku wax ci Umar Sall ak ku wax ci xëy na wax ci Alpha ak wax ci ñooñu daal la yëpp.
Dëgg la.
Mais Matar Sarr, seetlu ku xotti war may yàlla, nu muy meree buy attaqué gars yi ci gàmmu ak nu muy meree buy attaqué Umar Sall, naan ko Umar Sall waaye arrête, waaye bu ñu fontoo nangam nangam. Est-ce que di nga dégg mbokk ak kara bi ne yàlla moo sàkk asamaan ak suuf?
Ñooñu doole la ñuy jëfandikoo di ñooñu duñ digg xel, duñ indi aaya, duñ indi hadis, oustaz. Ñooñu dañuy dóor.
Jamais. Jamais. Est-ce que bu nga ko dégg Gana Messere waxu kéefëram yi muy wax naan sëriñ bee gën ñëpp, est-ce que dégg nga Matar Sarr ŋaan ci?
Mokk ci àdduna. Gànn dafa am ay gaa yu koy xewal.
Ba fi xalif bee ne ba fi xalif bi ne sëriñ bi du moromu yonente yi, du moromu malaaka yi. Yowmal xiyaam bu yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko dem wuyu leen. Est-ce que dégg nga Matar Sarr di waxee ay xëxët, di waxee ay dënn comme nu muy waxee nii ak di mer? Est-ce que mun nga koo dégg?
Kooku moom bu ci waxee sëriñ, bu ci waxee gaa yi ne ko nag Atijaan yi li mu wax moo gën a garaaw loolu.
Jamais. Yooyu moom. yooyu doo ko ci dégg moom.
Wala Babacar
Moom bu ñu xotti war bu yàlla doo ko ci dégg. Même kara bii sax nee nooy da ciy wax, parce que ñëpp a ñu naan lu tax waxoo leen, ñëpp commencé di leen joxoñ baaraamu tuuma. Gars yi ñu commencé comprendre système bi. Ba mu génne wax na ba jeexal, tuddul kara. Te waxi xoolal da ko rafetal, naayisal ko, wiiri ko, waxu fa dara. Te man moom man ni may doxee moom man mooy ku xotti war may yàlla, xotti war may yonente bi, su ma lay tontu damay tudd sa tur ba ñëpp xam ne yow la.
Moo jaadu sax, loolu moo dëgg, loolu mooy dëgg.
Ba ñëpp moytu la. Bu dee ñàkk tur, bu dee loolay ñàkk tudd tur moom côté boobu ñu xam ne wala loolay xikma, man moom aw ma ci xikma moom bu dee loolu.
Loolu mooy dëgg. Dëgg la.
Waaw, boroom xam-xam yi gisuma kenn koo xam ni day wax kéefër ñu koy tontu, duñu tudd turam, duñu jaar ci turam, gisuma ko. Dañ naan diw ñu tontu ko, parce que ñooñu amuñu benn worma. Bu dee koo xam ne nag wala biir ahlu sunna wala comme dafa tarxiis, kooku moom mun nga wax wax bu général bañ a tudd turam te nit ñi mu demee noonu, wala mu koo xam ne ci fiq lay wax sax, ci wàllu fiq la, eggul ci pas-pas, loolu mën na nekk. Waaye koo xam ne day xotti war may yàlla, diw moo bind asamaan ak suuf, wala koo xam ne taxaw na ne sëriñ bi du moromu malaaka yi, du moromu yonente bi, wala koo xam ne taxaw na ne bisam moo gën tabaski. Non, su ma lay tontu damay tudd sa tur ba ñëpp xam ni yow la, mun la moytu.
Dëgg la.
Mais pour wan la hypocrisie ab nifaaq bu nekk ci ñi. Su may wax nifaaq nag mooy nifaaq amali, du itiqaad yi. Mooy ñoom Dañuy xool rek à chaque fois li nga xam ni mooy neex nit ñi, parce que xam na ni bu génnee di défendre gàmmu, gars yi naan oustaz, macha Allah, oustaz, est-ce que surtout nag chaîne yi nga xam ne ñoo ko moom, nga xam ni commentaire la ñu bëggul sax ñu effacé ko. Léegi benn, léegi ñaar bi lu suufee xam-xam waa ji mooy xëtër xëtër beeg lu muy wax ni yëpp. Benn, nee naa la, nee ngeen yonente bi moom munul gàmmul boppam, loolu xel nangu ko, loolu ngeen wax, bàyyi leen yonente bi. Léegi saxaaba yi gënoon bëgg yonente bi, gën ko sopp, gën ko fonk, ma jiital ci Aboubacar bi nga xam ni fu yonente bi nekkoon ànd naag moom.
Waaw.
Jël doomam may ko. Waaw, wax leen ma Aboubacar fan la gàmmoo. Te ginnaaw yonente bi, Aboubacar moo gën a comprendre diine l'islam.
Wallahi alazim.
Moo ñu gën a bëgg yonente bi, moo ñu gën a xam lu baax.
Saxiix.
Matar Sarr, wax ñu Aboubacar fan la gàmmu. 12 rabiul awal, chaque 12 rabiul awal, wax ñu fan la gàmmoo. Mu ne saxaaba yi kaay leen, dajal leen ci guddi gi, nañ leen feete juddu yonente bi, indil ma ko. Aboubacar jóge na fi dem, Omar jël xilaafa gi, wax ma Omar fan la mës a gàmmu. Omar jóge na fi, Ousmane ñëw, wax ma Ousmane fan la mës a gàmmoo. Ousmane jóge na fi, Ali ñëw, wax ma Ali fan la mës a gàmmoo. Comme ñeenti xalifa yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu topp seen sunna, ne topp leen sama sunna ak samay sunna, ñeenti xalifa yi nga xam ne ñoo ñu gën a xam l'islam, ñoo ñu gën a peeg l'islam, ñoo ñu gën a comprendre l'islam, ñoo ñu gën a xam yiw, ñoo ñu gën a xam lu baax. Kenn gàmmuwu ci yaa Ousmane wala yaa Mokhtar Sarr. Kenn gàmmuwu ci. Loolu rek doy na sëkk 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 ngeen xam ne seen mbir mi dañ ko sos. Léegi nee naa la mboole bi saxaaba, junni junni saxaaba, ay saxaaba yi ay milliers de personnes lañ. Indil ma rek benn xadis, même bu dee sax dafa daif, ñu ne la saxaaba diw gàmmu na, saxaaba diw bàyyi na ba 12 rabiul awal ba juddu yonente bi dellu si, mu taxaw di ko màggal. Yaa Mokhtar Sarr, wax ma ko soo ko amee.
Du koy indi.
Léegi bàyyi ma saxaaba yi. Saxaaba yi bañ fi jógee, am na ñu ñuy wax ak taabiwoon. Taabiwoon mooy ñi nga xam ne gisuñu yonente bi, waaye fekkee nañ jamono saxaaba, jàng ci saxaaba yi. Ñoom Saïd ibnu Jubayr, Saïd ibnu Musayyib, Ata, Mujahid, Ikrima, Abdullah ibnu Shaqiq ak mboole mi taabiwun yi, mooy ñi nga xam ne ay ndongot saxaaba yi lañ. Wax leen ma kan ci ñoom moo ci gàmm deuxième siècle ak deuxième génération l'islam. Ginnaaw bi nga xam ne première génération bi jóge na fi, muy saxaaba yi, kenn gàmmuwul. Deuxième génération bi muy taabiwun yi, ñii ma tudd, wax ma kan ci ñoom moo ci gàmm. Wax ma la ngeen naan nag, ah, ñooñu mos nañ toog di tudd yonente bi wala di julli ci yonente bi. Wax ma la lool de, xam yoo leen tam, mais wax ma kan ci ñoom moo xaar ba 12 rabiul awwal juddub yonente bi, mu dajaloo dajale nit ñi ca bayal ba wala ca jàkka ja, comme ni ngeen koy defee ñuy gàmm. Wax leen ma.
Abadan, duñ koy indi de.
Abadan. Léegi génération boobu dem na, taabi'uun yi, troisième génération wu l'islam muy atbaa yi. Wax leen ma kenn ci ñoom, ngeen indil ma kenn ci ñoom koo xam ni gàmm na, xaar na ba 12 rabiul awwal mu màggal juddu yonente bi comme ni ngeen koy defee. Wax leen ma ko.
Kenn du ko indi.
Amul. Léegi ñooñu ñooy meilleure génération ci l'islam yi. Ñooñu ñi nga xam ne ñoo gën a comprendre l'islam, ñoo gën a xam l'islam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne xayru naasi qarni summa lazina yalunahum summa lazina yalunahum.
Sax.
Ñu gën ci nit ñi mooy saxaaba yi, sama génération, premier siècle, topp ci deuxième siècle bi taabi'un yi, topp ci atbaay troisième siècle. Trois siècles yi yëpp fii laa leen ko waxee. Indil ma Maxtaar Sarr kenn ci ñoom koo xam ne gàmm na.
Law kaana xayran la sabaquna ilayhi.
Te saxaaba yi bu fekkoon yiw la, ñooñu ciy jiitu, na ko imaam Malik waxee, law kaana xayran la sabaquna ilayhi. Lépp loo xam ne yiw la, ñooñu ciy jiitu. Léegi nag ñooñu jóge na fi trois premiers siècles génération, quatrième siècle bi gàmmuñu, fin quatrième siècle ba cinquième siècle di dugg Ci la ab état bu sosu bu ñuy wax dawla fatimiya. Yaakaar naa Moussa dina ko leeral.
Leeral na ko.
Leeral naa ko ci yi passé tamit.
Leeral nga ko yow tamit, waaw, bii passé, waaw.
Dawla fatimiya mooy quatrième siècle ba muy jeex ba cinquième siècle, ay chiite lañ yoo xam ni dañuy ŋàññi Aboubacar, di saaga Aboubacar bi nga xam ni moo gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi, saaga Omar, saaga suñu yaay Aïcha, di leen yéefarloo. Ñooñu ñoo gis ay chrétien di gàmmu, ñu ne ñun tamit nañu def ni chrétien yi di def, di gàmmu juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu fa la soso. Waaye léegi ndax yéen ñii, yéen a gën a xam diine, yéen a gën a comprendre diine que saxaaba yi nga xam ne yonente bi mooy seen sëriñ, moo leen jàngal?
Mais am na Ibra Niass dafa wax ne gàmmo, maa ngi jégalu sax ci wax gi ma koy bëgg a wax nii, waaye daf ne moo gën laylatul qadr. Waxul sax ñoo tolloo ak yéeg yëpp, waaye moom daf ne nii moo gën laylatul qadr. Vidéo bu tegoon nañ ko semaine bii passé, fekk boobu yaakaar naa Abu Ibrahima moo fi nekkoon, su fekkee juumuma.
Ok, xaaral, balaa ma ñëw si Ibrahima Niass, dama war a tontu Matar Sarr ci waxu kasaw kasaw yi muy wax.
Toyib.
Léegi dama indiwoon benn introduction laa indi pour wane ni gàmmu moom yonente bi defu ko, saxaaba yi defuñu ko, Taabi'oon yi defuñu ko, atba amul cosaan ci diine.
cosaan ci diine.
Introduction boobu laa bëgg a indi. Léegi Matar Sarr nag jommi na parce que amul texte, du ci yonente bi, du ci alxuraan, du ci saxaaba yi pour layal gàmmum bi. Léegi dem na langaa mujj ci ay
conférence.
Conférence.
Ak publicité ci Facebook.
Ak publicité ci Facebook. Ndeysaan, non, ñàkk xam-xam baaxul. Tey bidaa suñ ko waxee, mooy li ma wax sànq, mooy loo xam ne dañ koo jàppee tiyaaba, di ko jaamoo Yàlla, di ci sàkkoo tiyaaba, di ci sàkkoo tiyaaba benn, di ko jaamoo Yàlla benn. Ok, te yonente bi jamonoom munoon ko def waaye defu ko, loolu mooy bidaa. Saxaaba yi mënoon ko def seen jamono waaye defuñu ko, loolu mooy bidaa. Léegi Facebook, conférence, micro, loolu ndax bañ koy sos diine moo taxoon ñu sos ko?
Déedéet.
Déedéet. Ok, micro bañ koy sos ndax diine moo taxoon ñu sos ko?
Ak kenn ku ma sa wax damay jënd micro bi ndax jënd micro jaamu Yàlla la, wala kaay leen ngeen jënd micro bi, wala bis sàngam bu jot dinañ jëm jënd micro, wala conférence boo xam ne nii dañ ko wutal benn date muy dellu si par année.
Ok, lekkee kuddu, ndax diine moo tax ñu defar ko?
Déedéet.
Yéeg avion, ndax diine moo tax ñu defar ko? Tayib, léegi nañ xool micro jamono yonente bi, est-ce que amoon na?
Déedéet.
Facebook jamono yonente bi, est-ce que amoon na?
Sallallahu alayhi wa sallam, déedéet.
Amul woon. Très bien. Léegi ginnaaw bi nga xamee ni nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo digle ñu koy jottalil, ñuy jottali kàddu borom bi ak kàddoom. Mu ne ballighu anni walaw aaya, dee ma jottalil. Ñu gën ci yéen mooy ñuy digle lu baax, di tere lu bon, n'est-ce pas? Ok, léegi digle lu baax, tere lu bon, saa su nekk dañ koo sopp. Amul bis, amul tey, amul suba, amul gannaaw suba, saa su nekk dañ koo sopp. Ok, comme nit ki mu def ko lundi, mu def ko mardi, mu def ko mercredi, mu def ko jeudi, mu def ko samedi, yépp baax na, ndax dañ koo boyal, dañ koo boyal, n'est-ce pas? Léegi nag conférence day dugg ci lu Yàlla wax, digle lu baax, tere lu bon, parce que Yàlla lañ fay wax ak yonente bi. Ñu xam ni kat conférence bi, nit ñi pour ñu am jot, lundi dañuy liggéey, mardi dañuy liggéey, mercredi dañuy liggéey, jeudi dañuy liggéey. Ñu ne ah, tey ñu ko def samedi ak dimanche, nga xam ne nit ñëpp dañuy am jot. Loolu la ñuy tuddee al maslaha al mursala ci borom xam-xamu usul yi. Ñu ne maslaxa loo xam ni da lay dimbali pour sab jaamu Yàlla gën a mat, waaye nekkul da ngaa indi jaamu Yàlla bu bees. Est-ce que dégg nga wax ji? Maanaam jaamu Yàlla bi beesul, digle lu baax, tere lu bon beesul de.
Waaye da nga ko def bis boo xam ne ñëpp dañuy am jot mun fa dajaloo, loolu dalay jàppale ci jaamu Yàlla bi. Est-ce que dégg nga wax ji?
Waaw.
Loolu moo différencier entre gàmmu ak conférence bii muy wax. Ndax gàmmu da ngaa indi jaamu Yàlla bu bees boo xam ne amul cosaan. Lu tax amul cosaan? Mooy ko Yàlla yónni mu xamal ñu diine, diglewu ko. Ñamu xamaloon diine, jàngal leen diine, ne ñooñu ñoo gën a comprendre diine, moom yonente bi mu ne ñooñu ñoo gën ci xeet bi, muy saxaaba yi, kenn defu ko. Comme yow gàmmu bi jaamu Yàlla bu bees nga indi, waaye def waxtaan conférence, digle lu baax tere lu bon, loolu dafa am cosaan ci diine, loolu créé woo jaamu Yàlla bu bees.
Boole ceeg mbir la moo xam ne nit ñi dañuy toog woo benn waaye mu toog pour waxal leen ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis ñëw na mu toog ci barab ne Ubay wala Abu Musa Ash'ari yi, kenn ci ñoom, kaay nga jàng, wala Ibnu Mas'ud la, jàngal ma alquran, ba mu naan ko ndax dama la koy jàngal te yow lañ ko wàccee.
Maa ngi bëggoon ñëw foofu.
Toyib.
Tam nga wax loolu sax après mu ne la non non, conférence la, waxuma alquran. Mais Ibnu Mas'ud wax na beneen wax, nee na anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yataxawwalu bina al maw'iza maxaafata saamati alayna. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan léeg-léeg gëj di waar pour rek ragal ñu tàyyi ci waar yi, ci waaraate yi. Ibnu Mas'ud wax na loolu. Kon yonent bi da ko doon tëbal léeg-léeg di ko def ci yenn bis. Moo tax Cheikh Fawzan boobu la ñu tontu ci loolu, dafa indi loolu ne comme saxaaba yi, comme dafa amoon ay bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waar. Comme gis nga, comme yow mii di conférence, dangaa defoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def, mooy ngay waar ay nit, waaye nga utiliser règle usul bi nga xam ni boroom xam-xam yi ñoo ko tëral, muy al maslaha al mursala, mooy nga xool luy maslaxa gaa yi ci bis bi nga xam ni dañuy am jot, dañuy dajaloo, nga ne kat samedi bi kat moom mooy baax parce que kenn du liggéey wala kenn du xëy. Loolu la ñuy wax al maslaha al mursala. Léegi mu des nag kay présider ak ka ko dul présider. Nga présider, nga ne diw moo ñu defal waxtaan, thème bii lay def. Loolu est-ce que loolu da ngaa créer diine bu bees? Créer woo diine bu bees. Dafa mel ni Omar lu waxoon Abbas, mu ne ko yow Abbas ñaanal ñu Yàlla. Abbas la woo, Umar boo ko ubbi moo ko ne ñaanal ñu Yàlla.
Waaw.
Umar boo ko ubbil da ko ñaanal ñu Yàlla, moo ko
Jàpp naa ne Cheikh naa li ngay wax ni bokk na ci li koy gën a dëgëral. Mooy conférence yi ñoo ëpp fuuf wala boog ñoo gën a bëri li gàmmoo di dellu si waat, yaakaar naa.
Voilà.
Waaye foog naa ne xulu, maanaam ak ëppal ak i tuuxi doona ak i njaaxum yi ñu gis ci gàmmu yi duñ ko gis ci conférence bi, ndax conférence bi borom day ñëw toog, qaala Allahu qaala rasul, ba yëf yi jeex, nit ñi dem. Jigéen ñuy fecc doo ko gis ci conférence yi ahlu sunna yi boobu. Jigéen ñi jaxasoo góor ñi doo ko ci gis ci conférence ahlu sunna yi. Ku toog di tagg boppam wala muy wax ay may yu ko Yàlla may wala yu may keneen, yaakaar naa yooyu xamuñ loolu ci conférence boobu.
Léegi luy wane ni Matar Sarr dafa réeree diine mooy dafa jàngul usul, xamul usul. Te usul boo ko jàngul munoo xam diine. Loolu moom mooy problème mu Matar Sarr.
Gaa yi dañuy
Comme li ma bëggoon leeral rek, li ma bëggoon leeral rek ci lu muy wax pour ñuy déglu mu leer ci ñoom. Mooy ñaar yu mu bëgg a boole bokkul. Gàmmu dañ ko créé, dañoo dolli ci diine ji loo xam ne nekku ci woon. Conférence waxtaan la, digle lu baax tere lu bon, loolu dafa am, dañ ko digle ci diine ji. Léegi nag nga def ko bis boo xamante ni ñëpp dañuy am jot, nga gis ni bis bii la cheikh bi di am jot, waxtaankat bi aussi ci lay am jot, ñay déglu tamit ci lañuy am jot, nga def ko loolu. Loolu maslaxa mursala mooy da ngaa utiliser am maslaxa boo xamante ni day yombal pour ñu mën a jàllale jaamu Yàlla boobu. Li ki noonu waxal loolu ci avion, waxal loolu ci lekkee kuddu, waxal loolu ci sóoroolu jàkk, waxal loolu ci micro. Tey micro bi noddukat bi noddu amul woon jamono yonente bi. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa soxla ci noddukat baatam di jóg ca kaw, moo tax mu tànn Bilaal, nee na Bilaal sa baat moo gën a leer, moo gën a jóg ci kaw. Léegi nag noddukat boobu nga xam dañoo soxla baatam dem ci kaw, mu am loo xam ne mooy gën a yëkkati baatam, muy micro. Loolu day dugg tamit ci al maslahal mursala, luy dimbali jaamu Yàlla bi ngir mu gën a Ngir mu gën a matale. Waa léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom, nañu xool est-ce que amoon na micro bu muy conférence? Amu ko woon. Amoon na avion bu muy yéeg suy dem Makka? Amu ko woon. Parce que ñoom loolu la ñuy wax naan la avion amul woon, amu ko woon. Léegi jamono yonent bi nañu xool gàmmu, wala jamono saxaaba yi bokk, ñoom ñëpp nañu xool gàmmu. Est-ce que saxaaba yi amoon nañu fu ñu gàmmoo? Amoon nañ ko, amoon nañu jàkk, amoon nañu bayaan. Est-ce que amoon nañu 12 rabiul awal? Amoon nañ ko. Saxaaba yi dundi ati at, dund nañu ay 12 rabiul awal yu bari.
Waaw.
Est-ce que amoon nañ ay saxaaba yu mënoon gàmmu, yu mënoon woy, yu mënoon yuuxu, jàng alxuraan? Est-ce que amoon nañ ko? Amoon nañ ko. Mais est-ce que def nañ ko? Est-ce que def nañ ko? Defuñu ko. Comme lii lañ leen wax, bàyyi leen bu ñu waxee bidaa ngeen ne yéen da ngeen a bañ yonente bi. Ku gàmmuwul moo bëgg yonente bi. Xam nu mu bëggee yonente bi? Dafa yem fu yonente bi yemoon. Yéen ñu sosal yonente bi kay, yéen ñu sosal yonente bi kay, yéen lañu war a xoolaat.
Ndax dina dagan
Ñun bëgg yonente bi moo tax ñu yem fa mu yem. La mu deful duñ ko def ci diine bokk, ci diine la mu deful duñ ko def. Fu mu ñu yem loo ñu yem fa. Ñu ànd tamit, yemuñu rek ci bëgg yonente bi, mais dañoo ànd bëgg saxaaba yi aussi. Waaw, ndax gàmmu dañoo xool ci saxaaba yi gis kenn defu ko. Bëgg bu ñu bëgg saxaaba yi ak yonente bi moo tax ñu ne ñun tamit la ñu deful ñun duñ ko def. Léegi Matar Sarr wax na beneen wax, nee na ñun ñoo ne képp kuy gàmmu boo deewee safara nga jëm. Loolu moom ay nar la.
Dëgg Yàlla.
Loolu moom ay nar la. Xaw ma vidéo bi technicien bi yor na ko. Loolu ay nar yu leer nañ ñi la.
Loolu la wax kay.
Matar Sarr fii laa ko waxee, yaa may dégg, di nga seetaan lépp. Wax ma benn sunnit ci ñun ñii de, ci ñun ñii.
Li nga xam ne nii moom mooy gàmmu, mooy débat bi nekkatul ci bidaa la am du bidaa ak ñoom Fatima yu ni ñoo ko njëkk a def ak mujjuñ ko def. Bu dee bidaa la moom, ñun ñëppay dem safara, ba ci ñi nga xam ne dañ ñaan bidaa la, ñoom itamit dañuy dem safara. Li tax ñu dem safara, ñoom it sos nañuy bidaa. Conférence bii ñuy def nii, Issa Hassan, royewuñ ko ci benn borom xam-xam yu jullit, ñu ngi ko royee ci yéefar yi.
Conférence.
Oui, conférence jëlewuñ ko ci saaba yi, du ci taabiyaay yi, du ci taabi yi. Imam Malik masula conférence, saabi yi Abu Hanifa, kenn masula conférence.
Kenn musul wax loolu. Amul kenn ku mus a wax ni, musuñu wax, kenn musul wax, indi ñu kenn ci ahlu sunna ku wax ni ku gàmmu safara nga jëm. Dañoo ne gàmmu bidaa la, lii lañu wax. Mais kanta jëm safara, demul safara, lu ñu gëm mooy ku deewul ci bokkaale Yàlla mën na la jéggal. Waaye nag mën na la jéggal ci tàmbali bi, mën na la jéggal ci fin bi. Te bidaa, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bidaa réer la, te réer safara la yóbbee borom. Del tàqale diggante atte bu général ak atte boo xam ni benn nit la. Waxuñu képp ku gàmmu rek safara nga jëm, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte bu général la joxe ci xadis bi. Dafa bépp bidaa ab réer la, te bépp réer safara lay yóbbee borom. Bàyyil xel lii. Waaye wax ma kan ci ñun moo toog rek ne képp ku gàmmu safara nga jëm.
Amul.
Ragal Yàlla ci say wax.
Ahlu baatin nag oustaz moom xam nga leen ñoom ñépp moom Li ñuy def mooy sosal la.
Ragal Yàlla. Saa ñu waxee il faut ñu meew quoi, saa ñu waxee il faut ñu indi benn sos quoi, teg ko fa. Amul kenn ku ko wax. Amul kenn ku wax loolu. Lu ñu wax mooy gàmmu bi bidaa la. Lu tax bidaa la? Mooy ña gën ci xeet bi, ña ñu gën a comprendre diine, ña ñu gën a xam diine, muy saxaaba yi, amul kenn ku ko def. Première génération l'islam kenn defu ko. Deuxième génération l'islam jóge na fi, kenn defu ko. Deuxième siècle, troisième siècle, muy troisième génération l'islam, kenn jëfewu ko. Gàmmu mu ngi ñëw entre fin quatrième siècle ak premier ak ci njëlbeenu cinquième siècle ci la ñëw. Ay nit ñoo toppandoo ay chrétien, ay jullit ñoo doon toppandoo ay chrétien, gis ay chrétien yu dëkkaloon di màggal juddu Isa, ñu ne ñun tamit kaay la ñu màggal suñu juddu yonent. Nii la gàmmu ñëwee, yaa Matar Sarr. Léegi nga bëgg ñu topp ñooñu, bàyyi ña gën ñooñu. Ña gën ñooñu mooy saxaaba yi.
Waaw.
Defuñu ko, te mënoo leen indi preuve ni saxaaba yi def nañ ko, mënoo leen ko indi. Ñun lii rek lañ leen laaj, indi leen ñu preuve ci alquran bu ñuy digal ñu gàmmu. Benn, ñaar, indi leen fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglee, ndax mooy ki nga xam ne moom moo ñu indil diine, mooy ki nga xam ne moom moo ñu won naka lañ amee tiyaaba. Mais ci sàkku bu ñuy sàkku tiyaaba ak yoon yi amee tiyaaba boole wu ci gàmmu.
Léegi nee ngeen yonente bi moom du gàmmul boppam, loolu mooy seen lay. Ok, bàyyi leen yonente bi. Léegi saxaaba yi ña gënoon a xam yonente bi, gënoon a bëgg yonente bi, gënoon a fonk yonente bi, àndoon ak yonente bi di xeex, seen deret ak seen alal lépp jaral leen ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax leen ma ci saxaaba yi, 1000 saxaaba yooyu kan moo ci gàmmu? Kenn rek, kenn rek laa bëgg, kenn rek, kenn rek ngeen indil ma kenn rek ne ma kii gàmm na.
Duñ ko indi de.
Waaw, bu leen wax ay dafa digle ñu julli ci yonente bi de, dafa digle. Ma ne 12 rabiul awwal dellu si, ab saxaaba boo xamante ni dafa xaar ba 12 rabiul awwal ba juddub yonente bi dellu si mu koy màggal, indi leen ma ko. Fii laa leen ko waxee, doo leen ko gis.
Tayib.
Comme coow li ak yuuxu yi ak karab karab yi ak xëdër xërëb yëpp ñàkk tegtal la rek, amoo leen tegtal.
ndax dina
Lii la ñu wax. Yi waxuñu ku def gàmmu yéefar nga de, musuñu ko wax. Waxuñu ku def ku gàmmu da ngay dem safara de, musuñu ko wax. Mais dañoo ne gàmmu bidaa la, te bidaa dafa bokk ci lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere.
Sahih.
Lii mooy wax ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bépp bidaa ab réer la, te bépp réer day yóbbu nit safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mais waxuñu diw mi Matar Sarr bi day gàmmu rek safara la jëm. Kan moo wax loolu? Ragal leen Yàlla quoi, dama leen wuti dalil, dama leen ngeen wuti tegtal, moo gën seen affaire yi. Boo leen toogee di réeral nit ñi, maa ngi koy dégg mu indi benn waxu xaw ma kan di ci layal gàmmu, indi benn bayt, xaw ma baytu kan la indi, mu ne kooku nee na yow Muhammad yow yaay nangam, yow Muhammad yow yaay nangam, yow Muhammad yow yaay nangam. Mu ne loolu day tegtale gàmmu.
Na bu seeri lay indi boo demee.
Nee na loolu day tegtale gàmmu. Mu ne kuy tagg Muhammad nga ne loolu mooy gàmmu. Indi ñu dalil ci alxuraan ak sunna fu Yàlla waxee ni dee leen gàmmul yonente bi saa yu juddoom dellu see, loolu lañu soxla. Mais nga naa ñu benn diw moo doon tagg, moo doon wax yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam.
Ndax doon na
Kalaam
ndax doon na dagan.